Ñii wax ne bidaa bu rafet am na ci diine dañ koy faral di indi, mooy xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ne man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan. Tomb bii moom su ma yëgoon dama koy dencal waxtu bu baree bari ngir solo soo xamante ne am na ko. Lan lañ wax ñoom? Ñoom dañ ne kon lislaam man nga cee fent aw yoon wu rafet. Yonent bi moo ne kon lislaam am na yoon wu rafet, am na yoon wu ñaaw. Loo koy tontu? Li nga koy tontu mooy tomb yi. Bi ci njëkk mooy alxadiisu fi sanni ma dalla al islaamu ala xusnihi aw sanni ma dalla al islaamu ala suu'ihi kama dalla alayhi sababu alxadis. Loolu mooy tontu lu njëkk li. Mooy xadis bi li ko tax a jóg mooy nit def, maanaam def loo xam ne lislaam moo àtte ne lii lu rafet la, nga def ko, nga xam ne nit ñi defuñu ko woon. Ñetteel bi tontu ci xadis boobu mooy anna annaasa yaxtalifuuna fi listixsaani wal istiqbaaxi falam yajcal illahu istixsaanahum manaatan lil xukm. Nit ñi dañuy wuute ci ni ñuy rafetloo ak ni ñuy ñaawloo. Moo tax Yàlla wekkul atteb lu rafet ci diine ci rafetlu nit ñi, waaye li sharia rafetlu rek moo rafet. Ñeenteel bi.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu xaq, di leen bal xaq. Tey nag ñu bëgg a ñëw def ab leeral bu ndaw ci vidéo bi nga xam ni jëmm jooju ñuy wax Mourtada Gueye, am ñu ko miine ci Mor Gueye, moo ko defoon, daal di koy moo ko defoon mu aju ci li ñuy wax bidaa alxasana ak bidaa sayya. Muy indi fi nag ay lënt yoo xam ni ay njaxas yu lëj yoo xam ni dañ ko bëgg a teggi ci boppi nit ñi. Ci biir vidéo bi dañuy seetlu ni am na ci loo xam ni da ciy focus bu baax a baax a baax, te mooy dàq li ñuy wax bidaa alxasana. Mu mel ni dafa mësula xew, mel ni daa doon lu bees ci diine ji, mel ni it taarifu bidaa ci boppam ñi ko def dañu ko teg ci seenum xel kese, waaye teguñu ko ci ay texte. Ci biir lënt yooyu mu teg beneen bi it xadis ba nga xam ni boroom xam-xam yu mag yu yàgg ci diine ji dañu koy tegtaloo di ci saxal bidaa bu rafet, te mooy xadisu man sanna sunna xasana. Xadis boobu it mu dikk am ay lëntal yu mu ci def comme niñ ko baaxoo defee. Ci kaw loolu moo tax ñu bëgg indi ab leeral boo xam ne dañ koy tënk ci ñetti point rek yu gàtt yoo xam ne du yàgg, ngir def ci ay leeral. Defaat sax la ñuy wax, ndax masala moo xam ni yàgg nañu koo leeral, waaye nag li ñuy wax rek, kii lëntal moom li feek du tàyyi ci lëntal, kon kii leeral waña baña war a bañ a tàyyi ci leeral. Ñetti point yi ñu koy tënk, bi ci njëkk mooy mafhumu bidaa inda al ulama, maanaam dégginu concept bidaa, lan mooy bidaa ci boroom xam-xam yi. Bu ñu delloo boroom xam-xam yi ñi nga xam ni ci ñoom la ñuy dellu ci diine ji, naka la ñu gisee woon bidaa, naka lañ ko gisee woon bidaa ci sharia, ci diine, naka lañ ko gisee woon ñoom. Beneen bi daa ñu dikk ci benn xadis boo xam ni ñi saxal bidaa bu rafet ñi ëpp ci la ñuy dellu, te mooy xadisu wala asaru Seydina Omar ibn Xattab bi nga xam ni ñëw na ci Buxaari. Asar boobu danañu dellu xool ñi ëpp ci ñi sarxu Buxaari lu ci seen wax. Bi ñu koy jeexalee nag mooy xadis boobu nga xam ni moom la indi def ci ay njaxas lu mel ni man sanna sunna xasana, lan moo ciy taxawaayu boroom xam-xam yi mel ni al imaamu Nawawi ak ñeneen ak ñeneen. Kon mafhumu al bidaa fi sharia, ci sharia ci boppam, bu ñu koy xamle dañuy dellu ci ñeent ci ay boroom xam-xam yoo xam ni ay shafiiya lañ, wala boog lu ko ëpp sax ci ñoo xam ne ñii ay shafiiya lañ, ñii ay maliki lañ.
Ci Shafii yi ñuy dellu ci ñoom, ki njëkk mooy Izzuddin Ibn Abdissalaam ci téeram boobu tudd Qawaidul Ahkam fi Masalih al Anam. Téeram boobu di Qawaidul Ahkam fi Masalih al Anam, Izzuddin Ibn Abdissalaam. Ñaareel bi mooy Jalaluddin As-Suyuti, téeram boobu tudd Xaqiqatu as-Sunna wal Bidaa. Ñetteel bi di al imaamu Nawawi, téeram boobu tudd Tahzibul Asma wal Lughat. Keneen ki mooy al imaam Abu Shamma al Maqdisi, téeram boobu tudd al Baïs ala inkari bida'i wal xawadis. Bu ñu dikkee ci Izzuddin Ibn Abdusalaam ci téeram boobu di Qawaidul Ahkam fi Masalihil Anam, boo demee ci téere boobu ci page 204, dafay wax ni al bidaatu ma lam yuhad fi asri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa hiya munqasimatun ila bidaa wajiba wa bidaa muharrama wa bidaa manduba wa bidaa makruha wa bidaa mubaha. Mu ni bidaa ci sharia buñ ko waxee mooy lu ñu sos loo xam ni miinuñu ko woon ca jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu teg ci daal di wax ni bidaa moomu dafay séddaliku ci juróom: bidaa bu war, bu araam, bu ñu sopp, bu ñu sib ak bu dagan. Mu ni wa tariqu fi maarifati dalik an tu'rada al bidaatu ala qawaidi sharia, fa in daxalat fi qawaidi al ijab fa hiya waajiba, wa in daxalat fi qawaidi tahrim fa hiya muharrama, wa in daxalat fi qawaidi al mandub fa hiya manduba, wa in daxalat fi qawaidi al makruh fa hiya makruha, wa in daxalat fi qawaidi al mubah fa hiya mubaha. Mu ni nag loolu ni ñu koy xamee mooy dañu koy gaaral ci qawaid yi, ci règle sharia yi, ci qawaid yi. Loolu mooy textu al imam Izzuddin Ibnu Abdissalaam ci téeram boobu di Qawaidul Ahkam fi Masalihil Anam. Boo ko bàyyee kon loolu mooy textu Izzuddin Ibnu Abdissalaam, di kenn ci borom xam-xam yi nga xam ni ay Shafi'i lañ, waaye ci xam-xamu usul mu doon ñi nga xam ni ñi gën a mag ci xam-xamu usul, gën cee siiw, daanaka ci la bokk. Boo ko bàyyee nga dem ci al imaamu Nawawi ci téeram boobu tudd Tahzibul Asma wal Lughat ci volume 3. Boo ko bàyyee, boo fa demee ci volume 3 page 22, volume 3 page 22, moom it da ngay fekk muy wax ni bidaun, mu ni al bidaatu bi kasril baa'i fi shar'i hiya ihdaasu ma lam yakun fi ahdi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, wa hiya munqasimatun ila xasana wa qabiha. Muy qaala alcheikhu al imaamu al mujma ala imamatihi wa jalalatihi wa tamakkunihi fi anwaa'i al ulum wa baraatihi Abu Muhammad Izzuddin ibn Abdissalaam rahimahullah wa radiya anhu fi axiri kitaabi alqawaacid: albid'atu munqasima ila waajiba wa muharrama wa manduba wa makruha wa mubaha, wa tariqu fi dhalika an tu'rada albid'atu ala qawaacidi shari'ati. Ba mu jeex. Al imaamu Nawawi bi mu dikkee dafa jël yoonu al imaam Izzuddin ibn Abdissalaam, tagg ko, xam le ni ku ñuy doylu ay waxam la, ku ñuy sukkandiku ci moom. Moo xam le ni biddaa ci sharia mooy lu ñu sos te miinuñu ko woon ci jamono Yonent bi. Mu ni waaye dañu koy xaaj ci bidaa bu rafet ak bu ñaaw, bu rafet ak bu ñaaw. Mu daal di toxal waxi al imam Izzuddin Abdusalaam boobu, comme ni ñu ko waxee woon, mu ne dafay xàjjalikoo ci juróom: bu war, bu araam, bu ñu sopp, bu ñu sib, bu dagan. Waaye nuñ koy xamee mooy dañu koy gaaral ci texte yi nga xam ni mooy qawaid al sharia al kulliya, al usul, ci cosaan yi.
Bu dëppook moom aywa, bu mu ci wuuteel ñu dàq ko. Boo ko bàyyee nga dem ci kooku nga xam ni mooy al imam Abu Shama al Maqdisi moom mi nga xam ni doonoon na sëriñ ci al imaamu Nawawi, moom it mu andi même taarif bi. Boo demee ci téeram boobu al Baa'ith ala inkaaril bidaa wal xawaadis ci page 22, dafay wax ni bunt ba nga xam ni moom la jagleel ci xaaj bidaa bu rafet ak bu ñaaw, mu ni summa alxawaadisi munqasimatun ila bidain mustaxsana wa ila bidain mustaqbaxa. Mu ni qaala Xarmalatu bnu Yaxya: sami'tu alshaaficiya rahimahullahu taala yaqul: albidaatu bidaataani, bidaatun mahmudatun wa bidaatun madmuma, wa ma waafaqa sunna fa huwa mahmud wa ma xaalafa sunna fa huwa mazmum. Waxtaja bi qawli Umar radiyallahu anhu fi xiyaami ramadana: ni'matil bidaatu, ba mu jeex. Mu ni kon bidaa moom it bidaa, maanaam mbir yi nga xam ni dañ ko sos ci diine, dafay séddale ko ñaar, jëm ci lu ñu sos te muy lu rafet ak lu ñu sos te muy lu ñu ñaawlu. Mu tegtaloo waxi al imaamu Shafii jooju nga xam ni Xarmalatu bnu Yaxya moo ko nettali. Al imaamu Shafii wax ni bidaa ñaar la: bidaa bu ñu sopp ak bidaa bu ñu ŋàññi, bu bon ak bu baax. Bépp bidaa bu dëppook sunna bidaa bu rafet la, bu wuteeg sunna bidaa bu ñu ŋàññi la. Mu laytoo waxi Seydina Omar boobu. Boo ko bàyyee nga dem ci kooku ñuy wax, boo bàyyee kooku nga dem ci al imam Jalaluddin As-Suyuti, Jalaluddin As-Suyuti al-Xaafis, boroom xam-xam boobu di Jalaluddin As-Suyuti, mooy boo demee même taarif bi moom lay joxe. Soo demee ci téereem boobu tudd, téereem boobu nga xam ni mi ngi tudd, téereem boobu nga xam ni mi ngi tudd Xaqiqatu sunnati wal bidaa wal al amru bi ittibaa'i, al amru bil ittibaa wa nahyi an al ibtidaa. Ba muy taarif bidaa dafa wax ni: fal bidaatu alxasanatu muttafaqun ala jawaazi fi'liha wal istihbaabi laha raja as-sawaabi, wal istihbaabi laha raja as-sawaabi liman xasunat niyatuhu fiha, wa hiya kullu mubtada'in muwaafiqin li qawaacidi sharia, waaye gayri muxaalifin li shay, wala yalzamu min fi'lihi mahdur shar'i, wa dhalika naxwu binaa'i al-manaabir والروابط وخانات السبيل وغير ذلك من أنواع البر التي لم تعد في صدر الإسلام، فإنه موافق لما جاءت به الشريعة من اصطناع المعروف والمعاونة على البر والتقوى. Texte boobu mi ngi ci téereem boobu tudd al xaqiqatu sunnati wal bidaa, page 92. Al-Imaam Suyuti wax ni bidaa bu rafet dañ cee dëppoo, ijmaa da cee am ci ki nga xam ni yéeneem rafet na. Ñu ne ko mooy lan? Mu ni mooy lépp lu ñu sos te mu dëppoo qawaidi sharia, dëppoo qawaidi sharia te wuutewul ak lu ñu tere. Mu joxe ci exemple lu mel ni minbar yeeg école yeeg ak lépp lu baax lu ñuy créer rek tam am dalil ci sharia, mais loolu lépp dafa dëppoo règle générale yi nga xam ni dafay tolloo ak qaida boobu sunu borom joxe, mooy at taawun alal birri wa taqwa, at taawun alal birri wa taqwa. Kon kooku mooy Jalaluddin As-Suyuti. Ñooñu ñëpp di ñoo xam ni ay Shafi'i lañ, di ñoo xam ne ay Shafi'i lañ, waaye ay usuli lañ, ay borom xam-xam yoo xam ni ñi ñu lim ñëpp dañoo bokk ci borom xam-xam yi nga xam ni yii dafa siiw ci ñoom, mooy dañoo xam xadis, xam usul, xam langu arab. Maa ne booy taarif baat ci min xaysu luga da ngay dellu ci ñoom, min xaysu sharia ci ñoom la ñuy dellu, ci ñi ci gën a siiw ci la ñu bokk.
Ci lañu bokk, ci ñi ci gën a siiw ci lañu bokk. Bu ñu bàyyee foofu ñooñu nga xam ne ay Shafii lañ, di ay delluwaay ci diine ji, ci ni ñu taarifee bidaa ci lugatan bi, nga xam ni seen taarif ci bidaa dafa leer. Dafa leer gi mooy bidaa bu rafet bu ñu ko waxee nekkul ni nga créer dara teg ko ci sa xel, déedéet, loolu du bidaa bu rafet. Créer dara teg ko ci sa xel du bidaa bu rafet. Bidaa bu rafet mooy nga sos dara amal ko dalil ci diine ji, sos mbir amal ko dalil ci diine ji, wuuteeg ñoom ñi nga xam ni ñooy as-salafiyya al-mu'asira bi, bu ñuy tuumaal ñu mel ni sufiyanke yi, dañu naan dañuy sos ci diine ji loo xam ni ci seen xel lañ koy teg, comme ni nga xam ni noonu la feeñee ci vidéo bi ni ko Murtada Gueye waxe, wax ni kii sos bidaa bu rafet dafa jàpp ni li nga sos danga koy teg ci sa xel kese di tegtaloo xadis boobu. Dañu naan ko déedéet, loolu boroom xam-xam yi waxuñu ko. Li jàll sànq ci ay boroom xam-xam yu ñu gaaral ni ñu taarifee bidaa mooy lu ñu sos te mu am cosaan ci diine, loolu mooy bidaa bu rafet. Kon mafhumu bidaa ci boroom xam-xam yi mooy loo xam ne dañu ko sos, waaye gannaaw bi ñu ko sosee am na cosaan ci diine, comme ni ko Shafi'i yi waxee. Te seenu tegtal ci loolu mooy asaru al imaamu Shafii boobu nga xam ni al Bayhaqi andi na ko ci manaqibu Shafiiya, Abu Nuaym al Asfahani indi na ko, Xarmala ibnu Yaxya nettali ko, wax ni al imam Shafii moo wax ni bidaa ñaar la, bu rafet ak bu ñaaw. Bu rafet mooy lu dëppoo ak sunna, bu ñaaw mooy lu wuutee ak sunna. Kon day am dalil ba noppi ñu soog koo tuddee bidaa bu rafet, kon kenn du ko teg ci xel kese kese kese. Bu ñu bàyyee ñooñu dem ci ñi ñuy wax al malikiya yi, ñu mën cee jël ku mel ni Ibnu Abdul Barr ci téereem boobu di al Istizkar, téereem boobu nga xam ne mooy al Istizkar bi muy sharxu xadiisu Seydina Omar boobu nga xam ni fa la waxee ni asar boobu bokk asaru Seydina Omar bi mu waxee ni ni'matil bidaatu hadi. Boo demee ci volume 2, ci volume 2 ci page 67, ci volume 2 page 67 dafay wax ni wa amma qawlu Umara ni'matil bidaatu fi lisaani al arab ixtiraau ma lam yakun wa ibtidaauhu fama kaana min zalika fi ddin xilaafan lissunna allati mada alayha al amalu fa tilka bidaatun la xayra fiha wa waajibun zammuha wannahyu anha wal amru bijtinaabiha wa hijraanu mubtadi'iha ida tabayyana lahu suu madhabihi wa ma kaana min bidaatin la tuxaalifu asla shariati wa sunna fa tilka nicmatil bidaatu kama qaala Umaru li anna asla ma faalahu sunnatun. Lii mooy taarifu Ibn Abdul Barr al Maliki, nga xam ne ci maliki yu mag ya la bokk, ca maliki yu mag ya la bokk, ca maliki yu mag ya la bokk. Ibn Abdul Barr al Maliki wax ni li nga xam ne moom la Seydina Umar wax ne bidaa bi bidaa bu rafet la ca salaatu tarawih, mu taarif ko ne mooy lu ñu sos loo xam ni ki ko def moo ko njëkk a def. Mu ne bu fekkee li mu def, kooku li mu def dafa wuute ak sharia, dañu ko war a ŋàññi, loolu baaxul, dañ ko war a moytuloo nit ñi. Moom mi nga xam ni moo def loolu te wuute ak sharia, ñu sori ko. Bu ñu xamee ni kii mazhaban bii di bidaa bu bon boo xam ne amul dalil ci diine, dañ ko war a bàyyi. Mu ne bu fekkee nag wuutewul ak sharia, wuutewul ak sharia ak sunna, su boobaa bidaa bu baax la, bidaa bu baax la. Ndax lan? Comme ni ko Omar waxee, ndax lan? Ndax cosaan la, sunna la. Kon bidaa bu rafet mooy lu am cosaan ci diine, mooy lu am cosaan ci diine. Moo tax mu tegaat ci ni wa kadalika qaala Abdullah ibn Omar fi salaati duha wa kaana la yacrifuha wa kaana yaqul lidduha salaatun, lidduha salaatun. Wa zakara Ibn Abi Shaybata an Ibn Ulayyata an al-Jurayji an al-Hakam an al-A'raj qaala sa'altu Ibn Umar an salaati duha fa qaala bid'atun wa ni'matul bid'a. Kon Ibn Umar moo wax loolu.
Mooy Ibnu Omar daana wax naan ndax salaatu duha am na, te booba comme ni ko Ibn Abdul Barr waxee daa koo xamutoon, da ko yëgutoon, waaye mu ni Ibn Abi Shayba nettali na jëlee ci Araj sanad boobu, mu ni al Araj moom moo laaj Abdullah ibn Omar ci salaatu duha, mu ne ko bidaa la waaye bidaa bu rafet la, bidaa la waaye bidaa bu rafet la. Kon kooku mooy Ibnu Abdul Barr al Maliki. Soo ko bàyyee nga dem ci beneen maliki bu yàgg boobu ñuy wax Aboubacar ibnul Arabi. Aboubacar ibnul Arabi tilmisu al imam al Ghazali, ñi nga xam ni maliki bu yàgg la, ku jàmbaar lool ci fiqhul maliki. Téere boobu tudd al Masalik fi sharhi Muwatta Malik, ba muy sharxu ba tey it loolu nga xam ni mooy ni'matul bidaa hadi, muy wax ni boo demee ci téere boobu ba tey ci volume 2 bi, volume 2 page 479, volume 2 page 479, dafay wax ni wa qawlu, dafay wax ni qawluhu ani Umara ni'matul bidaatu hadihi tasrixun minhu annahu awwalu man jamaa annaasa fi qiyaami ramadana ala imamin waxid bi qasdi salaati bihim wa rattaba zalika fi lmasajid, li anna albid'ata hiya ma btada'ahu al insanu walam yusbaq ilayhi walam yataqaddamhu ahadun ila dhalik, wa hada bayyinun fi sixxati alqawli birra'yi wal ijtihad. Mu ni ni'matul bidaatu hadi bi nga xam ne moom la Seydina Omar wax, li ñu ci dégg itam leer nañ mooy moom Seydina Omar moo njëkk a dajale nit ñi ci Ramadan ngir ñu jullee fa, ngir ñu jullee fa, waaye moo njëkk a wut ab imaam bu leen di jiite ci loolu, bu leen di jiite ci loolu. Ñu ne ko lu tax? Mu ni ndax loolu kat bidaa la, te bidaa mooy loo xam ni nit kee ko njëkk a def te kenn jiituwu ko ci, kenn jiituwu ko ci, ndax moom Seydina Omar lii kenn da ko cee jiituwul. Mu ni loolu nag lu ñu mën a tegtaloo la te mu wér lool, ñu xam ni def ijtihaad ci diine teg ko ci ay dalil yu wér a wér a wér, loolu lu dagan la, lu sax la, lu dagan la, lu sax la. Boo ko wàccee moom Ibnu Abdul Barr al Maliki nga dem ci kooku ñuy wax Az-Zarqani. Az-Zarqani mooy kan? Muhammad ibnu Abdul Baqi Az-Zarqani, moom mi nga xam ne moom it maliki yu mujj yi ñi di gën a siiw ci la bokk. Ci téeram boobu tudd Sharhu Zarqani ala al Muwatta, ala al Muwatta ci volume 1 bi, boo ca demee ci volume 1 bi, boo ca demee, boo fa demee ci volume 1 page 418, page 418, ci volume 1 page 418, moom Az-Zarqani dafay wax naan bi muy sharxu ni'mal bidaatu hadi, mu ni fa sammaaha bidaatan li annahu sallallahu alayhi wa sallam lam yasunna al ijtimaa laha wala kanat fi zamani siddiq, wa huwa lugatan la uhdisa ala gayri misalin sabaq, wa tutlaqu shar'an ala muqabili sunnati, ala muqabili sunnati, wa hiya ma lam yakun fi ahdihi, summa tanqasimu ila al ahkami al xamsati. Wa xadisu kullu bidaa dalala aamun maxsuusun, aamun maxsuusun. Mu ni waqad raghaba fiha Umaru bi qawlihi nicmati albidaatu wa hiya kalimatun tajmacu almaxaasina kullaha kama bisa tajmacu almasaawiya kullaha. Ba mu jeex. Mu ni moom Az-Zarqani mooy wax, mu ni li tax Seydina Omar su tuddee salaatu tarawih boobu dajaloo ci jumaa ji, tax mu tuddee ko bidaa mooy yéen sallallahu alayhi wasallam sunnaalut woon dajaloo gi def mbooloo di julli ci jàkka, loolu amutoon. Kon yéen sallallahu alayhi wasallam sunnaalut woon dajaloo gi, amul woon jamono Yonent bi, amul woon ci jamono Seydina Abubakar as-Siddiq. Mu ni waaye bidaa ci luga nag mooy lu ñu sos, lu ñu sos te amul cosaan ci diine. Mu ni daañu ko tuddee nag ci sharia mu wuute ak sunna, mu wuute ak sunna. Mu ni ba tey dañu koy xaaj juróomi xaaj dëppoo ak taarifu Shafii yi foofu. Mu ni xadis boobu nga xam ne moom la gaa yi di jël di ko tegtaloo laq bidaa itlaqan, mu ni loolu am maxsuus la, am maxsuus la, ndaxte Salaatu duha Seydina Omar moo ci def targhib firi li ci des ba mu jeex, mu xam le ni baatu ni'ma mooy liy tegtale lu rafet lépp, bi sa tegtale lu ñaaw lépp. Kon baatu ni'ma bi li muy tegtale mooy salaatu ad-duha gi dafa am delluwaay ci diine, moo tax mu doon bidaa xasana, moo tax mu doon bidaa xasana, bidaa xasana. Kon foofu bu ñuy conclure dañuy wax naan gannaaw bi ñu sukkandikoo ci lenn ci borom xam-xam yi nga xam ne tuuti lañ jël rek, ni ñuy taarifee bidaa kon mooy lu ñu sos te mu am cosaan ci diine, mooy bidaa bu rafet. Kon bidaa bu rafet ci diine mooy lu ñu sos tam am cosaan ci diine, wuuteeg loo xam ne dañu koo sos te amul cosaan ci diine. Lu ñu sos te amul cosaan ci diine, boroom xam-xam yu ahlu sunna wal jamaa yépp dëppoo nañ ci ni loolu bidaa bu ñaaw la, waaye su amee delluwaay ci diine lu muy doon bidaa bu rafet, bidaa bu rafet, bidaa bu rafet. Kon taariful bidaa tom bi njëkk a indi mooy ni ñuy taarifee bidaa, concept bi ci boroom xam-xam yi mooy lu ñu sos te mu am cosaan ci diine. Te fii tuxal nañ fi ñaari waxi boroom xam-xam yoo xam ni ñoom ñëpp dañoo dëppoo ci ni bidaa bu rafet dafa am ijmaa. Ki ci njëkk mooy Jalaluddin as-Suyuti, ñaareel bi mooy Abu Shama al-Maqdisi. Bu ñu bàyyee yooyu dal di dikk ci tomb ñaareel bi. Kon tomb bu njëkk bi mooy taariful bidaa leer na. Taariful bidaa nekkul ni bidaa bu rafet mooy lu ñu sos te amul cosaan ci diine. Kon bidaa bu rafet mooy lu ñu sos ba noppi mu am cosaan ci diine, comme ni ko boroom xam-xam yi waxee. Ñenn ñi di ay Shafii ak ay Maliki yu siiw lool, Shafii ak ay Maliki yu siiw lool. Lu dul daal ba taarif bidaa bi nga xam ni moom la gaa yi jël te muy taarifu Ash-Shatibi ak taarifu Ibnu Rajab al-Hanbali ak ku mel ni Ibnu Kasir, ñoom ñi nga xam ni ñooy taarif bidaa, ñoom ñooy dàq bidaa xasana far. Ñoom dañoo wuute gaa yi sax far, ñoom dañoo wuute gaa yi sax far. Loolu xam naa ci mujjug waxtaan wi dinañ ci ñëw. Kon léegi dañuy dikk ci boroom xam-xam yi nga xam ne ay muhaddisun lañ, sharxu Sahih Bukhari, ay muhaddisun lañ ba pare daal di sarxu téere bii nga xam ni mooy Sahihul Bukhari. Naka lañu firee xadis bi wala asar bi nga xam ni moom la ñu nettali ci Seydina Omar. Ñu bëgg a déparé ca sarxu yi gën a yàgg ci sarx yi, bokk ci sarx yooyu mooy sarxu Ibnu Battal, Ali Ibnu Xalaf Ibnu Battal al-Maliki. Ki ko jiitu mooy al-Muhallab Ibnu Abi Sufra, moom moo ko jiitu woon. Ko jiitu woon al-Muhallab mooy al-Xattaabi. Waaye sarxu bi gën a bi nga xam ni daal moom la ñu njëkk a jot mu matale lépp mooy Ibnu Battal. Ci moom la ñuy commencé, ñu déparé ci kooku di wàcc di ñëw di ñëw ba ci ñi mujj, naka la ñu gisee xadis bii di ni'matil bidaatu haadi, ndaxte bokk na ci lënt yi nga xam ni gaa yi dañ koy aj ci mbir mi. Bu ñu demee ci sharh Ibnu Battal ci téere boobu ci volume 4, volume 4 page, boo demee ci volume 4 page 147, volume 4 page 147, dañuy fekk al Ibnu Battal di wax ni wa qawlu Umara ni'mal bidaatu fal bidaatu ixtiraau ma lam yakun qablu, fama xaalafa sunnata fa huwa bidaatu dalala wa ma waafaqaha fa huwa bidaatu hudan. Wa su'ila Ibnu Umara an salaati duha fa qaala bidaatun wa ni'mal bidaatu. Mu ni wax ji Seydina Omar wax ni ni'mal bidaatu, mu ni loolu, mu ni bidaa bu ñu ko waxee mooy lu ñu sos, loo xam ni dañu ko sos te ki ko sos moo ci jiitu, kenn njëkk ko ci. Mu ni waaye loolu ñu sos nag su fekkee dafa wuute ak sunna, bidaab sànkute la, bidaab sànkute, kon bidaa bu bon la. Bu dëppoo ak sunna bidaak njub la, bidaatu hudan, bidaak njub la, kon loolu bidaa bu baax la. Kon Ibnu Battal li mu saxal fii mooy bidaa bu rafet am na. Kon kooku moo jiitu ci ñi nga xam ne ni ñoom ñooy saxal, ñoom ñoo firi xadis boobu. Bu ñu ko bàyyee dem ci Kooku ñuy wax téere boobu ñuy tuddee Umdatul Qari, téere boobu tudd Umdatul Qari sharh Sahih al Bukhari bu Badruddin al Ayni, bokk ci téere yi gën a yàgg moom it. Bu ñu fa demee moom it ci volume 11, volume 11 page 128, volume 11 page 128, dañuy fekk muy wax ni qawluhu ni'mal bidaatu wa yurwa ni'matil bidaatu bi ziyadati taa'i wa yuqaalu ni'ma kalima tajma'u al-mahasina kullaha wa bi'sa kalima tajma'u al-masawiya kullaha. Mu ni wa innama da'aha bid'atan li anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lam yusunnaha lahum wala kanat fi zamani Abi Bakrin radiyallahu anhu wa raghaba rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa raghaba foofu Umar la bëgg wax, xam na xata tabiya mën na faa am targhib boobu bi qawlihi ni'ma liyadulla ala fadliha, liyadulla ala fadliha wa li alla yamna hadha al-laqab min fi'liha. Wal bid'atu fil asli nag moom ihdaasu ma lam yakun fi zamani rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Summa al bid'atu ala naw'ayni, in kanat mimma tandariju taxta mustahsanin fi shar'i fa huwa bid'atun hasana, wa in kanat mimma yandariju taxta mustaqbahin fi shar'i fa hiya bid'atun mustaqbaha. Loolu mooy li nga xam ni moom la, mooy li nga xam ni moom la Badruddin al Ayni wax ci téeram boobu di Umdatul Qari ci volume 26, volume 26. Lan la wax? Mu ni wax ji nga xam ni moom la Seydina Umar wax ne ni'matil bidaatu haadihi, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunnaalu ko woon ci ñoom ijtimaa ji, dajaloo gi, julli gi. Abubakar defu ko, waaye da koo tuddee baatu ni'ma ngir xemmem loo nit ñi ne lu baax la. Baatu bidaa bi mu ci def pour tax ñu bañ ko, ñu bañ ko. Mu ni bidaa nag mooy lu ñu sos te kenn jiituwula ci. Bu fekkee dañu ko gaaral ci lu baax ci sharia kon lu baax la, bu fekkee dañu ko gaaral ci lu baaxul ci sharia kon mu bañ a baax. Kon bidaa bu rafet sax na ci ni nga xam ni noonu la ko Badruddin al Ayni gisee ci Umdatul Qari. Boo ko bàyyee nga dem ci Fathul Bari sharhu Sahih al Bukhari bu kan Ibnu Hajar al Asqalani, moom it waxam jooju nga xam ne moom la ci wax dëppoo ak waxi Badruddin al Ayni ca Umdatul Qari. Boo demee ca Fathul Bari, al imam al Hafiz Ibnu Hajar al Asqalani dafay wax, boo demee ca téere boobu ci volume 4, volume 4 page 253, volume 4 page 253. Boo demee ca téere boobu, Ibnu Hajar texam dafay dëppoo ak textu Badruddin al Ayni. Moo tax mu wax ni wal bidaatu asluha ma uhdisa ala gayri misalin sabiq wa tutlaqu fi shar'i fi muqabili sunnati fa takunu mazmumatan, wa tahqiqu annaha in kanat mimma tandariju taxta mustahsanin fi shar'i fa hiya hasanatun, wa in kanat mimma tandariju taxta mustaqbahin fi shar'i fa hiya mustaqbahun, wa illa fa min qismi al-mubah, wa qad tanqasimu ila al ahkam al xamsa. Ibn Hajar al-Asqalani dafay wax ni bidaa mooy lu ñu sos ci lu dul misaal mu jiitu, mooy loo sos te yaa ci jiitu, kenn jiitu la ci. Léeg-léeg danañ ko ci sharia mu wuteeg sunna kese kese kese, waaye yoon bi ñuy jaar ba xam ne bidaa bu rafet la wala bu bon, mu ne dañu koy gaaral ci lu ñu sopp ci sharia. Bu fekkee dañu ko gaaral ci lu ñu sopp ci sharia mu dëppoog moom, su boobaa day doon bidaa bu rafet. Bu ñu ko gaaralee ci loo xam ni nag lu ñu sib la, lu ñu bon, lu bon la ci sharia, su boobaa day doon bidaa bu bon. Mu ni léeg-léeg sax ñu xaaj ko juróomi xaaj moom bidaa, léeg-léeg ñu xaaj ko juróomi xaaj moom bidaa. Boo ko bàyyee nga dem ci kooku ñuy wax al imam al Qastallani ci téeram boobu tudd Irshadu Sari li sharhi Sahih al Bukhari, moom it bokkoon ci ñi nga xam ni ay muhaddisun yu mag lañ, ci ñi nga xam ni ñooy sharhu xadis yi, di jàmbaar lool. Boo demee moom it ca téeram booba ci volume 4, moom tamit ci page 577, volume 4 page 577, dafay wax ni Dafay wax ni qaala Umaru lamma ra'ahum ni'mal bidaatu hadihi sammaha bidaa li annaha aw li annahu sallallahu alayhi wa sallam lam yasunna lahum al ijtimaa laha wala kanat fi zamani Siddiq wala awwali layli wala kulla layli wala hada al adad wa hiya xamsatun waajiba wa manduba muharrama wa makruha wa mubaax ba mu jeex. Mu teg sax ni wa xadiisu kullu bidaa dalala min al aam al maxsuus. Mi ngoog Al-imaam al-Qastallaani dafay wax ni wax ci Seydina Omar wax ni bidaa la, da ko tuddee bidaa ndax lan? Yéen sallallahu alayhi wa sallam sunnaalul woon daje gi di julli, amul woon ci jamonoy Seydina Omar, Seydina Abu Bakar Siddiq, daawuñ ko def ci njëlbeenu guddi gi, daawuñ ko def ci bis bi yëpp yëpp, daawuñ ko def ci lim boobu. Waaw, mu ni bidaa moom it danañ ko xaaj juróomi xaaj. Mu ni xadiisu kullu bidaa dalaala xadiis la boo xam ni am maxsuus la. Kon kooku mooy kan? Irsaadu Sari sarxu Saxiix Buxaari, al imaam al Qastallaani. Boo bàyyee nga dem ci téere boobu tudd al Kawaakibu Darari fi sharxi as-Saxiix al Buxaari bu kan ki ñuy tuddee al imaam al Karmani. Al Karmani moom moo ko bind. Boo demee ci téere boobu it volume 9, volume 9, volume 9 bi page 154, page 154, moom it même chose, wax jooju la wax. Mu wax ni albidaatu kullu amalin ala gayri misalin sabiq wa hiya xamsatu aqsam: wajiba wa manduba muharrama wa makruh wa mubaax, wa xadisu kullu bidaa dalala min al am al maxsuus. Mooy it boo demee loolu la wax, mu ni bidaa lu ñu sos te kenn jiitu la ci, juróomi xaaj la, comme ni ñu ko waxee woon, comme ni ñu ko waxee woon. Waxi Seydina Omar ji it mu tegtal yu xam le ni bidaa bu rafet la. Soo ko bàyyee moom it nga dem ci Minxatul Baari bi sharxi Saxiixil Buxaari bu kan? Bu Zakaria al Ansari, Zakaria al Ansari, Zakaria al Ansari. Mooy boo demee même chose la wax. Boo demee ci téere boobu ci moom it, boo fa demee ci, boo fa demee moom it ci, boo demee moom it ci volume 4, volume 4 page 444, volume 4 page 444. Boo demee moom it ci volume 4 page 444 dafay wax ne qaala Umaru ni'mal bidaatu hadihi sammaha bidaa li annahu sallallahu alayhi wa sallam lam yusunna lahum al ijmaa laha wa marra anna al bidaatu qad takunu manduba wa ma huna minhu wa amma xabaru kullu bidaa dalala fa min al aam al maxsuus, fa min al aam al maxsuus, al maxsuus ba mu jeex. Ci texte boobu ay wax ni Seydina Omar dafa tuddee loolu bidaa ndax lan? Yéen sallallahu alayhi wasallam sunnaalul woon daje gi. Mu ni leeraloon nañ ni bidaa dana nekk lu ñu sopp, bidaa dana doon lu ñu sopp, lu ñu sopp. Mu ni lii ñuy traité fii nag ci la bokk, ci bidaa bu ñu sopp la bokk. Mu ni waaye xadis boobu nga xam ne di xabar boobu nga xam ne mooy wax naan kullu bidaa dalaala, loolu am maxsuus la. Kon am maxsuus la. Kooku mooy kan? Zakaria al Ansari ci téeram boobu tudd lan? Minhatul Baari sharhu Saxiixil Buxaari. Ba tey bu ñu ko bàyyee dem ci téere boobu ñuy wax at tawdix li sharxi jaamii saxiix bu kan? Al imam Ibnul Mulaqin, al imam Ibnul Mulaqin, jàmbar jooju nga xam ni ponkal la. Moom it ci volume 13 boo ca demee page 555, page 555. Boo demee ci téere boobu ci page 555 dafay wax ni wa sammaha bidaatan li annahu sallallahu alayhi wa sallam lam yasunnaha lahum, lam yasunnaha lahum wala faalaha as-siddiqu wa qad faalaha al-faruq wa saxa iqtadu billadina min baadi wa wasafaha bi nicma lima fiha min wujuhi al-masalih ba mu jeex, ba mu jeex. Mu ni moom jëf jooju nga xam ni mooy salaatu tarawih, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunnaalu ko woon, sunnaalul woon taxaw gi, kon moo tax mu tuddee ko bidaa. Sunnaalu ko woon, Tudd taxaw gi sunnaalu ko woon, dajaloo julli gi sunnaalu ko woon, Abubakar Siddiq defu ko woon, moo tax mu tuddee ko bidaa. Kon foofu day wane ni kon bidaa bu rafet la ci jublu. Boo jàllee texte ba ci biir leeraloon na ko foofu. Kon ñi ñu indi fi ñëpp, commencé ca Ibnu Battal, Ibnu Xajar Asqalani, Ibnu Xajar al Asqalani, al imam Badruddin al Ayni, al imam Ibnu Mulaqin, al imam al Qastallani, ba ci al imam Zakaria al Ansari, al imam al Karmani, nga xam ni ñi ñëpp di ñi nga xam ni ñi sarxu Saxiix Buxaari ci ñi ci gën a yàgg, gën cee siiw ci lañu bokk. Ñoom ñëpp dañoo dëppoo ci ni xadis bi dañ ciy tegtalu di saxal bidaa bu rafet, di saxal bidaa bu rafet. Seen tegtal di lan? Seen tegtal di waxi Seydina Omar jooju mu wax ni ni'matil bidaatu haadi. Kon tom bii nga xam ni daal mooy taxawaayu boroom xam-xam yi ci xadis bii di ni'matil bidaatu haadi, mën nga ni mbooleem ñi sarxu Saxiix Buxaari ñi ci gën a siiw ñëpp li ñu saxal mooy lan? Mooy bidaa bu rafet am na ci diine, bidaa bu rafet am na ci diine. Nga xam ni weddi gi daal booy topp ñi ko dàq, daanaka boo jëlee ci Ibnu Kasir wàcc ci suuf ci tafsiram boobu, am na koo xam ni rë yu Ibnu Rajab Alxambali ak Ashatibi boobu moom la àndal, ñooñu rek lay doon, nga xam ne ñooñu ñooy ñi gën a néew. Waaye ñi ëpp ci borom xam-xam yi kon dañoo saxal foofu bidaa bu rafet, dañoo saxal foofu bidaa bu rafet. Kon dañu daal di tuxuwaat ci beneen tomb bi rek bu koy tëjee, te mooy man sanna sunna xasana. Ana lan mooy li nga xam ni moom la borom xam-xam yi firee xadis boobu, man sanna sunna xasana? Bu ñu jógee ci ñetteelu tomb boobu nga xam ne ci lañ koy jeexale, te mooy xadis boobu di man sanna sunna xasana fa lahu ajruha wa ajru man amila biha. Bu ñu demee ci Sharhu Nawawi ala Muslim, volume 7 page 104, dañuy fekk muy wax ni man sanna fi islam sunna xasana fa lahu ajruha ila axirihi, fihi alxassu ala al-ibtidaai bil xayrat wa sanni sunani alxasanat wa taxdiru min ixtiraa al abatil والمستقبحات. وسبب هذا الكلام في هذا الحديث أنه قال في أوله: فجاء رجل بسرة كادت كفه تعجز عنها، فتتابع الناس، وكان الفضل العظيم للبادئ بهذا الخير والفاتح لهذا الباب أو لباب هذا الإحسان. وفي هذا الحديث تخصيص قوله صلى الله عليه وسلم: كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، وأن المراد به المحدثات الباطلة والبدع المذمومة. وقد سبق بيان هذا في كتاب صلاة الجمعة، وذكرنا هناك أن البدع خمسة أقسام واجبة. Ba mu jeex. Nawawi li mu wax kon mooy xadis bii di man sanna sunna xasana ba mu jeex, dañuy gis ni soññee ci tàmbali ay jëf yu baax mi ngi ci, ak soññee ci sos ay sunna yu rafet, waaye moytuloo nit ñi ñuy créer mbir yu bon. Waaye li ko sabab mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa woote woon dundal ci yoonu Yàlla, am ku ñëw joxe lu bari, am ku ñëw joxe lu bare bare bari. Ba kooko ñëwee joxe lu bare bare bari, ngëneel li nga xam ni moom la ku def lu baax ba fes ci di am, kooka am ko, moo tijji buntu boobu. Waaye mu teg ci ni xadis bi nag moom mooy taxsiis, moom mooy jagleel, mooy taxsiis xadisu kullu bidaa dalala, kullu muhdasa bidaa wa kullu bidaa dalala. Mu ni loolu liñ ci jublu mooy bidaa yu bon yi, bidaa yu bon yi nga xam ne dañ leen a ŋàññi. Mu ni leeraloon nañ ca kitaabul jumaa bidaa moom mi ay xaajam, xam ne ni danañ ko xaaj juróomi xaaj. Lii waxi al imaamu Nawawi ci sharxu Saxiix Muslim, Saxiix Muslim, ci man sanna sunna xasana. Kon ci biir xadis bi nii, jëmm ji nekk ci vidéo bi di wax, buy wax dafay wax lu mel ni ne kii sos mbir daa mel ni li muy sos da koo rafet lu teg ko ci xelam.
Ñu ni ko déedéet, boroom xam-xam yi waxuñu loolu de, dañu ni li nga sos dañ koy gaaral ci sharia, ku dëppoog moom ñu jël muy bidaa bu rafet, su wuteeg moom ñu delloo la ko muy bidaa bu ñaaw, muy bidaa bu ñaaw, muy bidaa bu ñaaw, muy bidaa bu ñaaw. Beneen bi ci biir seeni wax, bu ko waxul ñeneen dañ koy wax lu bare bari, mooy dañu naan foofu li jëmm ji defoon lu amoon la, da koo dundalaat. Waaw, foofu dañ koy laaj ne ko waaw, foofu lañu dundal lan la? Ndax sarax moom moo dee woon bañ koy dundalaat? Ndax diggante boobu dafa amoon diggante bu ñu toogoon kenn saraxewul? Ndax diggante boobu dafa amoon diggante bu ñu toogoon kenn joxewul sa alal, kenn deful, kenn deful, kenn deful? Kon taarif boobu ñi ko taarif ak jàngat boobu am na jafe-jafe, am na jafe-jafe. Kon bu ñu tënkee daal dañuy wax ni hadis bi ñi ciy saxal bidaa bu rafet sukkandikoo wuñ ci seenum xel, déedéet. Waxuñu ni lu neex waaye sos, déedéet. Waaye dañoo dellu ci téere yi, ibbi kutub yi, dellu ci dalil yi, saxal bidaa bu rafet. Kon tontu bi boo xoolee sonnuñu ci indi ay xadis ak indi ay asar, déedéet. Sonnuñu ci dem ci aay yi nekk ci alquran. Mufassirun yi yu bari am na duñ wax ci bidaa, mi ngi fi. Muhaddisun yi yeneen ak yeneen yu bari mi ngi fi. Waaye li ñu sonnee pour indi ko pour xamle ni kuréel bii dañoo wuute ak boroom xam-xam yi, maanaam kuréel bii dañoo wuute ak boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy boroom xam-xamu umma bi, ndax ñi ëpp ci ñoom dañoo dëppoo ci loolu, waaye ñoom dañoo dikk jaar tale. Kon boo xoolee mbir mi mooy da nga mën a ni ñoom ci boppam ñoom ñooy soskatu bidaa yu bon. Mooy lan? Bidaa wuuteeg boroom xam-xam yi ci liñ fi teg, andi sa yëf bopp ne ku ci àndul mi ngi noonu. Kon dañ koy yemale foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Jërë ngeen jëf.